Mollah Morgun yëkkati na ay kàddu gannaaw discours président Bassirou Diomaye Faye démb daal ci ni mu ko gisee image ak son, nee na dara ko ca neexul ndax am na lu ca nekk ñu dem dellu siwaat.
Kenn kontaanul. Je parle de visuel, je parle d'image, de qualité sonore. Ba léegi waxuma ci waxu speech. Professionnel que je suis, du ma wax ci speech parce que calculé naa ni Diomaye sonn na, ci campagne la jóge, préparé nañ discours bi, amul temps. Donc loolu lépp ça peut se soigner, loolu grawut, je critique pas ça. Diomaye 100% nice. Dama ne Jotna TV, defar leen seen qualité yi wala ngeen may ñu. Ousmane Sonko yàgg na def live, kenn musu ko kaas ci qualité. Bu ngeen duggee ci affaire yi commencé yàq. Live bu mu doon def, bu Ousmane Sonko doon def, portable am sax moo gën. Ousmane Sonko am na ay moyens image yi nga xam ne image Ousmane Sonko day def live, image yi set wecc, mosoo gis ko ko critiqué. Ñoom Bentaleb Sow ñooy nekk ci ginnaaw, ay portable la ñuy yore, ay caméra, day set wecc, kenn musul critiqué loolu. Diomaye yàgg na def tournée bi, kenn musu ko critiqué. Lan moo ñu war a dem ba premier président bi war a génn pour une première fois di wax ak le monde entier, ñu commencé di saboter ay image, di ko dugal fu xat, fu lëndëm, mu ñuul foofu, di mel ni benn yoo bu taxaw ci benn mur, ñuy saboter. Il faut arrêter. Ñun ñoo leen di wax dëgg, il faut arrêter.
Mollah Morgun la fa mu nekk la yëkkati yooyu kàddu. Assane, réseaux sociaux yi nag du moom kese, bari na ñoo xam ne ñi ngi daal am kii di critiquer lu tax ñu première génn Bassirou préparé wuñ ko ci côté image. Bassirou ni ñu ko génnee président dafa ñuul, son bi doon dagg. Man sax fi ma doon seetaan dama mujjoon foog ni foofu la ma ni naa tuxu, ndekk yow fépp la woon. Léegi ndax lii am na yow problème boo ci gis bii ci Sénégalais yi, lenn ci Sénégalais gis bari ci coow?
Non, man nag gisuma si loolu. Man li ma xaw a gis rek mooy ñenn si Sénégal yi maam dañuy bañ seen bopp.
Bañ.
Waaw.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne dañuy bañ seen bopp, am na ñoo xam ne dañuy xeeb seen bopp. Ndax am na si ñoo xamante ni bi ku demee ni exemple sëriñ bu bi mu duggee dañ naan dongab daara nangam, koo xamante ni sawaay nang kooku nu muy wut si politique bi. Jomaay duggee ñaan kaw kaw la kii nangam, xoolal ni muy solo, xoolal nangam nangam, te xamuñu maam loolu Yàlla moom mooy def li ko neex, mënuñu si dara. Fi mu nekk nii boo fi ñëwoon di sol ay kosak di ciikar ciikar di wonoog wanak sax xamoo fu mu féete ndax jantal gi nga jantal. Yàlla
doo laajte duus, fekk doo laaj duus bi ndax jantal.
Rus ngaa laajte ay duus sax ndax jantal gi nga jantal. Xam nga gars yi dañuy jantal jantal ba tey ji da ngay dem sax ak kër maam da ngay sonn trop te doo laaj, doo mën a laajte duus ndax jantal.
C'est
Bokk te ma ne ana satala gi fu wanag ba féete.
Waaw.
Dem def la ma bëgg a def, ñëw toog nekk si jàmm.
Ndax amoo complexe.
Mais ñoom nag dañuy toog di cakki-cakki di def nii, fekk na dañoo safar def dara te mënuñu koo defi.
Waaw.
Maam saar yi nag noonu la. Comme ça tey ji Yàlla dafa ñëw ni leen Jomaay mii laa am, kii mooy sénégalais pire, tegal leen. Léegi nag yow mi dem bitim réew wala yow mi masalaal
Mais côté image lay wax Assane, image maanaam image waxuñ ci moom, ñoom waxuñ ci
wala yow mi Gis nga image bi bu ñu xooloon Basiir mu ni sàjj sikkim bi def nii karaw gi kiit garaawut, nañ jàpp ni kii sénégalais pire baa ngi nii. Mais da ngay gis sax ñoo xam ne photo Jamaay au lieu que ñu ngi dañ ko jël di ko raxas, di ko naayesal, di ko raxas, di ko naayesal ba mu kii ñu part lu mu siy partage, lu ñu siy raxas. Ab Sénégal lañ bëggoon pire diir.
Ah mais image Assane.
am nañ Non, image man mi maa ngi nii si nii bu ma ñëwee fii damay def du mu poudre fii télé bi kenn du fi poudre. Ñun naxuñu kenn.
Waaw mais teewul boo toogee fii ñoom moo dañ lay defar ni ba nga rafet.
Ma ne ñoom ñooy defar, man defar loowu ma leen.
Ah ñu
Déedéet, man dama ñëw rek toog. Sama yoon nekku Ma ne sama yoon nekku si ñu ngi may defar.
waaw, kon ñu salfaañe la. Waaw, ma waaw dama la bëgg wax ni la.
Gis nga xoolal.
Waaw, dama la bëgg wax ni la léegi ñoom Modou ñii. Maanaam technicien dafay jouer ci image u nit.
Waaw.
Pour man moo laa foofu lay waxee.
Dëgg la.
Ñun ñi ñëpp ñoom Modou ak top ñi dañuy jouer ci suñu image ci defar lépp. ak son.
Gis nga Gis nga suñ Amadou Ba bi mu demee TFM, gisoo ñu jël ko téye ko di ko peinture, maam gën koo ñaawal.
Peinture ko dañ ko defar de.
Waaw, dem loolu gënu koo ñaawal, nañ ko doon def noonu. Ba pare di ko filmer, di ko saboter. Gis nga nit ki da ngay naturel, ñoom sénégalais naturel lañ bëgg. Am nañu ko, nañ ko téye te jàppale ko. Fii affaire yi dara amagu fi lu jar wax. Image, ñun faluñu ay image, faluñu ay kii. Liñ fal mooy doomu aadama lañ fal, te li tax ñu fal ko mooy yittey doomu aadama yi ne si taxaw, point.
Waaw, waa léegi yow lu tax bu ñuy photo ma yore téléphone yu naw ndeysaan yi nga ni ma photo ma sa téléphone, sa iPhone mooy gën a.
Mais yow est-ce que mas ngaa gis ma sinap?
Waaw, bu pas sinap, non, dama ne la yow booy photo.
Waaw, sama téléphone bi dama la Waaw.
yaa waa dama lay wax rek. Yow xam nga keroog am na téléphone bu wenn waay bu la photo. Am ko la woon ni la ah saa nag laal nga iPhone, photo yi leer yii. C'est-à-dire dama la bëgg wax ni la man ci ñoom fi ñuy waxee waxuñu ci comportement ak jikko président Bassirou, dañu wax ni première sorteem Est-ce que mënuñu woon a xool image mu gën a am qualité, son mu gën a am qualité? Loolu la ñu wax ñoom.
Waaw, léegi nag ñoom yoruñu xaalis bu defee loolu.
Ah, dañoo amul xaalis.
Dañoo yoragul, dañuy doog a ñëw.
Ah waaw, d'accord.
Waaw, léegi nag ba tey it nañuy continuer di def nii. Buñ fi ñëw di defar ay image yu garaaw ak ay vidéo yu garaaw. Est-ce que am na photographe sax?
Kan?
Jomaay amagul na photographe ak yooyu.
Waaw, loolu de yow laay laaj.
Ah, maa ngi koy woo, am naa.
Xanaa woo El Malick, xanaa laajoo El Malick. Am na ko ah?
Am naa.
Non, palais day am photographe, day am caméraman.
Palais ba duñ ko changé photographe ba.
Non Assane, palais ba ña fay liggéey duñu ay fonction Macky Sall.
Am na solo.
Waaw, bu neexee mu ni changé leen ma, mais ña fa nekk duñu ay employé Macky Sall, employé réew mi lañ.
Joxe hélas.
Gëj ngaa dégg kii El Malick?
El Malick non, déggante par ay message nii rek.
Ah d'accord.
Mais xam naa ne daal maa ngi koy xaar. Moom sama xarit la, sama doomu ndey la, sama ami.
Yow?
Moom El Malick Bassirou Diomaye Faye sama xarit la.
Yow?
Yàgg na.
Ak kan?
Ki nekk kees, sama xarit bi. Birame Souleye Diop.
Waaw.
Kooku sama doomu ndey la.
Touba.
Ah.
Touba koo fa am?
Touba.
Waaw.
Cheikh Thioro Mbacké.
Kaolack.
Kaolack Serigne Boub.
Ay déet déet, Kaolack dafa maam Khalifa.
Kaolack Serigne Boub ko moom. Serigne Boub laa am Kaolack.
Maam Khalifa.
Xalifa daf maa Xalifa de borom waaxu maa ko dóor muy bëgg a dee kii waa ji waay.
Kan?
Kii waaxu rek kii.
Ah, moo ko dóor.
Moo ko dóor muy bëgg a dee ginnaaw bu Cheikh Baara ba ko Jaañ fa daa dóoree Daaru Mus moom it Kaolack kii saa Jaañ ko kii waay Noël.
Waaw.
Noël ko dóor muy bëgg a dee.
Ab naa def.
Wër na Yàlla.
Aywa Alaaji, ndax lii moo la ak lenn ci Sénégal yi def problème, yow def nga ko problème ginnaaw première sortie président Bassirou Diomaye bi mu gagné?
Bi président Bassirou di wax, maa ngi toog di seetaan, waaye bi may seetaan li muy wax laa doon déglu. Nekkum focusuma woon ci ay image parce que li muy wax yitteel.
Li muy wax.
Waaw, moo ma gën a yitteel.
Ok, mais li nga doon dégg da doon dagg.
Li am solo ci àddina fii moom discours Ablaye Wade sax def na ko fi palais.
Ko raabu ko peet.
Muy dagg, ñu enregistré ko. Discours bi di kët di dagg. Am na fi. Loolu gis nañ ko. Mooy discours bu yàgg ba rek.
Waaw.
Te pourtant palais lañ ko enregistré.
Palais.
Image ba demeewutoon noonu. Pourtant palais lañ ko enregistré. Ndax waa RTS dañ doon saboté. Mu laa war ta tëb tëb rek wax ni sabotage, loolu baaxut.
Génn bi kon dafa juum.
Waaw, génn bi dafa juum. Génn bi ni mu génnee baaxul, loolu baaxul. Boo bokkee ci mbir, way laa nga réclamer ne ci mbir mi laa bokk. Boo gisee lu la naqari, danga koy wax ña nga ko war a wax. Du mais tey jii discours Bassirou Diomaye Faye moo intéressé nit ñi, mais boo defu ndànk di nga leen orienté ci ñuy wax ci image.
Te discours bi la ñu war a dégg.
Te fekk ne discours bi moom la nit ñi war a déglu. Nit ñi ñi ngi war a déglu loolu. Fii am na lu bari loo xamante ni day am. Xam nga tey maa ngi di sànq nga tegal ma benn boy boobu di expliquer ne RTS na ñëw.
Waaw.
Premier discours président de la République, et cetera, et cetera. RTS war.
Booy boobu fa la nekk sax.
Waaw, RTS la nekk. RTS war ta xaar ñu koy woox. Déedéet. War ta xaar. Seneweb ba nga fa woon, yeneen site nga fa woon. Na ñooñu def ba yëg ko, yëg nañ ko. War ñoo toog di xaar ñu di leen woo pour ñu koy def direct. Ñoom ñoo war a xam ni lii seen liggéey la, ñu jóg dem. Loolu la réew di doxee. Gis nga tey am na ñoo xam ne affecté dem nañ ci Jomaay, ña jël décision yi ñan la? C'est parce que xam nañ ni yëf yi nii lay demee.
Ñu dem ci
Léegi dañuy commencer protéger ko, nekk ci ay mbiram. RTS tamit média d'état la, noonu la war a doxee directement. Waaye bu fekkente ne bi dañ fa fal kenn muy xaar naan nañ ma woo, nañ ma def lii, nañ ma def naa, est-ce que du loolu moo tax dem?
Ok.
Parce que yëf yi, ñi nga xamante ni ñu ngi ci média yi yëg nañ. Yëg nañ yëf yi.
Si.
Dem nañ couvrir.
Waaw.
Na ñooñu def ba couvrir ko, peut-être bu defoon noonu dina ko couvrir yi.
Mais mbirum image beeg yooyu ay kii la quoi, ay wax la yoo xamante ni bi soxla wut a wax. Maanaam parensaay ñun dañu war a focus ci lenn, mais day nekk ci ay détails. Loolu détail la. Ay diw lii mu sol ak lii mu lii fi mu nekk dafa yooyu ay détails la.
Ok.
Président fal nañ ko ba pare. Incha Allah mooy président de la République du Sénégal. Képp kuy xaar nag Bassirou Diomaye Faye di waxee ni Sonko, waxee wut ni Sonko. Bassirou Diomaye Faye mooy Bassirou Diomaye Faye, ni muy waxee lay waxee. Képp koo xamante ni ki yaa ngi xaarit image u Sonko, yow mu nekk ci say bët, doo gis Sonko, Bassirou ngay gis. Il faut nit ñi focus tamit ci loolu.
Ok.
Sonko wax na ko l'autre jour, def na ko façon humour, nee na Bassirou maa ko Dàq wax.
maa ko gën a jantal. Maa ko gën a jantal.
Maa ko gën a jantal.
Si wax na.
Léegi nag bu fekkee ne ku jantal ngay wut, Bassirou fi ne.
Bassirou sax jantal la.
Président de la jas jantal la, mais dañ koy comparer. Xam nga beneen saa yi bu ñu may comparer ak Assane, xam nga Assane ma gën a jantal, comprendre?
Ku la gën a jantal?
Assane ma gën a jantal, comprendre nga? Léegi nag bu ñu may comparer ak Assane du ma dem.
Loolay problème bi.
Yaa ngi dégg?
Waaw, bu ñuy xool Assane ci sa jëmm.
Bu ñu may xool Assane ci sama jëmm, duñu egsi.
Waaw, dëgg la.
Ah, il faut ñu xam ni kii Assane la. Sénégalais yëpp dañuy war a dañu nangu ni Bassirou Diomaye Faye mooy sunu président de la République. Moom la ñu fal. Yaa ngi dégg? Élégant wu waxu Sonko, ni muy waxee ak ni muy kiiwee. Moom nga tàmmoon. Tey jii nag Bassirou moom mooy loolu.
Moo fi ne.
Moom mooy président de la République fii, moom moo fi wax.
Est-ce que Est-ce que teel a yëngal pour ñu mën laa teel a seere du gën?
Yaa ngi dégg?
Teel a yëngal pour ñu tëj sa gémmiñ, teel laa seere ak yow, wala li boobu du am?
Yëngal dafa teel.
Non, fii Assane, fii ay ay loolu du fi dox de.
Yëngal pour ñu mën laa bàyyi
Yooyu non.
Est-ce que yëngal loolu Yaakaar man boobu de boobu
yooyu du fi dox ay Assane, yooyu. yooyu c'est dépassé quoi. Xam nga am na loo xamante bi rek, xam nga bu réew soppeekoo.
Gars yi liñ leen yëngal lépp.
Réew bu soppeekoo da ngay soppeekoo ànd ak moom.
Waaye boo yëngalee ñu seere la.
Maanaam bu ñu wax loolu quoi.
Yaakaar nga loolu doxati na.
Jàpp naa ni Mollah na gën a loolu quoi, na gën a kii quoi, nay wax ak ñi nga xamante ni bi, parce que vraiment l'autre jour gis naa Pape Alé Niang woo ko, waxtaan ak moom, ñu wax. Xam nga xeex na ci yëf yi ba mu yegg si fii quoi. Comprendre nga bu mu may les autres lu ñu wax quoi, nekk ci ay détails, loolu baaxul quoi.
D'accord.
Àddina moom li ci ëpp solo rek mooy man moo tax bi ma toogee dama ko doon déglu quoi. Wax dëgg fa Yàlla, dama ko doon déglu, wallaay bàyyiwuma xel sax ci image bu lëndëm ak ay image bu kii. Dama ko doon déglu.
D'accord.
Waaw, te bi ma koy déglu tamit, bon, déglu bi moo tax aw ma problème, dégg naa ko. Dégg naa li mu wax.
Yow daal wax ji nga doon déglu.
Waaw, wax ji laa doon déglu te dégg naa ko quoi.
Macha Allah.
Comprendre Loolu mooy li am solo.
Am na solo.
Léegi nag ndax RTS moo defut li ko war, wala da doon xaar ñu koy woo di ko yëgal, ndax dafa yëg ba noppi toog. Xam nga pareen saay li nga moom ba noppi nga jekki-jekki di xaar ñu la ciy woo. Pareen saay nga gis son yi bu am doom naan bon Assane naan non yëgalu ma ngénte li, du ma dem. Xam nga loolu njuumte la.
Mais directeur ba nag fekkee day takki bagaasam du mën a yeble de. Fekkee daa nekk si takki bagaasam directeur ba.
Directeur ku ko takk looy bagage sax.
Ah déet.
Teel na di da ngay doo xaar bañ la takkal say bagage.
Ah mais def li nga war a def rek, da nga war a def li nga war a def rek.
Aywa.
C'est que gis nga président.
Waa sa gars yi, sa micro bi liñ ciy wax xanaa ci ñoom la.
Sama micro bi.
Damaa dégg ñaa micro saa bi.
Ah, dafa am problème.
Déedéet, dara newu ci.
Waaw, xam nga
Dara Ah.
Am na lu ma doon wax de, fàtte naa ko.
Dama c'est bon.
Maa ngi doon wax si Na may wax si takki bagaasam kii ni ko takkulooy.
Réer na.
Non, da nga ne def na def li mu war a def rek nga wax.
Waaw, na def li mu war a def. Yàlla na ko Yàlla jàpp.
Aywa. Jërëjëf, kon bàyyi ba suba ak jàmm, looy tàggoo?
Waaw, xanaa di gërëm préfet yi. Préfet yi nekk Sénégal yëpp maa ngi leen di gërëm te di leen ñaanal.
Waaw, féliciter aussi ministre de l'intérieur.
Ministre de l'intérieur.
Taxawaayam vraiment ci kii bi.
Waaw.
Waaw, féliciter ñi organiser yëf yi.
Ñu organiser yëpp. Waaw, di ko teg nag si loxoom madame le préfet. Madame le préfet ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko teg nuyoo bi si loxoom. Di wax ni ko Liggéey bi rafet na.
muy jënd mboq. Wala procureur Wala procureur ba nga romboon muy jënd mboq.
Moom préfet bu fan la?
Procureur ba romb.
Préfet bu fan la moom?
Ay nit sax.
Préfet bu
fii rek si kii côté kii après côté Touba yooyu jëm ne le, mais préfet bu jigéen bu baax la, wax dëgg Yàlla, boo xamante ni émission bi dara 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 du ko ci raw.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, mais xam nga ak liggéeyam ak yooyu rek moo tax, mais dañ koy ñaanal bu baax.
Kon préfet ñu ngi lay nuyu.
Nuyu préfet yëpp yi nekk si réew mi. En tout cas rafet na trop nii daal, nii ñu ko defee nii. Wane na ni lépp dana raay, dina jub.
Incha Allah.